Ci nekk ci turam ak santam, comme niñ leen koy defalee saa su ne rek ci Lac Rose TV, ñuy dalalaat koo xamante ni miin nañu ko ci écran Lac Rose TV, kenn du leen ko présenté, waaye dañu koy bàyyi rek moom mu nuyoo, waxaat ñu moom mooy kan, ñu doog a ñëw ak moom ci waxtaan bi.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah. Ñoo ngi santaat Yàlla, di nuyu, di santaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Europe, di nuyu waa Asie, di nuyu waa Lac Rose TV, di nuyu waat sama doom Njaay nga xam ne macha Allah, macha Allah, miin naa fi, mooy jàppale ci jàppale bu rafet, ma koy ñaanal Yàlla si bi dem ci kanam kanam kanam. Di àndaat waa Sénégal ci wàllum paj, ci wàllum ay góor yu néew doole, ci ay sangat ak affaire yooyu ak yooyu. Xam naa damay bàyyiwaat Njaay rek, su ma laajee ma tontuwaat ko ci.
Lan ngay wax suñu mbokki pulaar yi, ñi nga xamante ni dégguñu wolof te bëgg la xam?
Assalamu aleykum bandiraɓe, en calmini bandiraɓe men haalpulaar en, en jetti Allah kadi, en jetti nene baaba, en calmini noon e ɗemngal ngal, en calmini Fouta Jolof, en calmini Europe, en calmini Asie, en calmini leydi ndi fof e ko taari ko takki. Eɗen keewi ɗo arde ɗo e Lac Rose TV wadde men affaire jewte men safaruji ganni men, wono leɗɗe meɗen ɗo tawruɗen taniraɓe men, taniraɓe men tawri tanu men. Eɗen keewi ɗo jooɗade, eɗen jewtida e Ndiaye, eɗen jetta kadi Ndiaye, eɗen jetta kadi Lac Rose TV naaɓe, eɗen jetta Ñagganaɓe, eɗen jetta Harouna Ba e Bello Sow, woni nene e baaba, eɗen jetta Aliou Moussa Mbourel joom galle o. En calminaɓe kamɓe foof. En calmina noon baabi men cawdi woni Ablaye Moussa Mbourel, enen e mumen gardi ɗo hannde. Min calmini leñol ngol fof e ɗemngal Pulaar, en calmini Ceerno Bassirou Tall, khalifa men. En calmini Ceerno Cheikh mo Ceerno Bassirou Tall woni ceerno amen. Woni kono TV naaɓe fof calminaama. En calmini Ceerno Mbaɗani Tall, ko ceernaɓe men jeeya. En calmini Serigne Mbaye Sy. En calmini Touba naaɓe, en gandi ko maggal wona. En calmini ceerno maɓɓe mawɗo o, machallah, o woni Ceerno Mountaga Mbacké.
Est-ce que mën nañu xam lan moo bees ci maanaam yi nga xamante ni da nga ko doon faj?
Waaw, faj bi li ci bees ne mooy li fi maam yi ba woon rek. Moo fi bees démb, moo fi bees tey, moo fi beesaat. Nekkul lu ñu faraatu, dañ koo fekk ci suñu cosaan ak suñu maam, suñu maam fekk ko seeni maam. Abbi wuñ ko nag, dañ koo fekk ci suñu ndono, ñu jàngal ñu ko, macha Allah, macha Allah, ñu di ko def. Ñu koy def niñ ko war a defee, di ci def loo xamante ne nii lu ñu mun rek lañ ciy def, lu ñu munul defuñu ko. Di santaat papa, di santaat yaay, nga xam ne ñun ci loolu lañu yare, ci loolu lañu fi ñu toll daal, toujours ñu ngi jàng, ñu ci jàng lañ toll ba léegi rek. Ndax lu tax moo xam ne si jàng lañ toll, macha Allah, macha Allah, ku sa papa di dund, sa yaay booy di dund, yow doo weesu jàng. Li nga mun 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 ci ñoom rek ngay roy. Fu ñu ma teg daal du ma fa génn, incha Allah. Maa ngi ci wàllum néew doole bi, di la xaar Njaay nga laajaat ma ci rek ci néew doole bi.
Est-ce que mën nañ ñëw, parce que fan yii yëpp gis nañ luy lëmbee réseaux sociaux yi ci wàllu néew doole, mu faral am ay seetkat yoo xamante ni ñii dañuy wax ni mën nañu yokk waaye mënuñu wàññi. Yow loolu lan lañu ci wax?
Curki jam, man dugguma ci ay yokko wàññi. Man li la Yàlla may fi nga toll, ma lay faj ba sa ngóor a ñëw ak doole, ma faj la ba sa feebar bi ci biir bi deñ, ma faj la ba ci ndigg métti bi deñ ak tànk yi ak teel a yegg bi, loolu dinaa ko faj. Waaye ay yokk wàññi moom, man ci wàllu maam joxuñu ma ay yokk wàññi, moo tax du ma ci dugg ma ci ay yokk wàññi. Ku fi dugg si loo mënul nag, boo toogee fi doo fi toogaat. Man damay ñaan Yàlla li ma doon wax rek démb barki démb, di ñaan Yàlla saa yu ma toogee, saa su ne ma toogaat fi jàkkaarloo Njaay te du ma rus. Li nga xamante ne mooy quartier Aliou Ba, mooy sama quartier borom kër, fa laa dëkk te luwewu ma sama jëkkër na tamit chef ci quartier. Damay ñaan Yàlla wax loo xamante ne ku ñëw fekk ko fa. Wallahi maa ngi ñaan Yàlla képp ku ñëw man sa soxla du faju, Yàlla buñ gisante. Toujours ci loolu laay ñaan Yàlla. Man nag maa ngi faj ci wàllu ngóora, teel a yegg ak néew doole ak wàllu kattan Teel ak ndigg bi métti, ak góor wala biiram day métti, ak bëgg a tuur ndox muy càng, loolu mooy dàmba ak ubri. Ci loolu dama ci yëngu, bu ci yëngu bu baax a baax baax, macha Allah, ndax loolu laa fekk samay maam di ko def, samay maam fekk seeni maam di ko def, ma fekk samay mbokk yëpp di ko def, te ma koy def nag, macha Allah, macha Allah. Waaw, di ñaan Yàlla lafal ma cat.
Toujours buñ ne wàllu ngóora, ñëpp seen xel day dem ci góor. Est-ce que jigéen yooyu aussi feebar yooyu dina ko dal?
Waaw, bu ñu jógee ci góor ni mu koy jàppee, dinaa ñëwaat ci jigéen, mais damaa bëgg a xaar ba wax nu mu koy muy jàppee góor. Su jàppee góor nu mu koy def, ndax wàllum néew doole bu jàppee góor day wowal tuñ yi, day wow ko nga waxoon naa ko fi, bët yi di xonk, so yaram bi di tàng jër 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 jër, wala tànk yi di métti, wala pooj yi fii ci kaw, xamuñ koy waxee, moom tam muy jam, muy métti, ak ndigg bi ak nakk bi, buy tuur ndox muy xonk coy mbaa muy weex tàll am puurit. Loolu mooy wàllum lu ñuy wax buubri. Waaye buur bu jàppee góor muy buur bu ñuul bi, mu naan buur bu ñuul wala buur baleeri, bu jàppee góor da koy dem ba delloosi ko ba mu wow koŋ koŋ, day dem ba sigg. Maanaam fekk góor bu rafet la woon, day dem ba ñaawaay dikkal ko, fekk na feebar la rek. Feebar boobu nag bu jàppee góor mooy dem ci jabaram, su jàppee jabaram dem ci wujjam. Loolu day indi réeroo ci biir kër gi, ndax kër nag bu fekkee borom kër gi nekkutul li mu nekkoon, nekkutul góor, maara day te ali kër gi dootul neex. Njaay, nee naa la kër mun naa ñàkk dépasse, kër mun naa ñàkk mbubb, kër mun naa ñàkk lu baree baree bare bare, waaye gis nga ngóora, bu ko góor ñàkkee lépp lépp dootul sotti, ndax sa jabar da lay yàpp, soo waxee du la faale, si biir néeg bi dootul neex, ci biir ëtt bi dootul neex. Ba pare yow li ngay gis, su fekkee góor guy jaxase biir këram day naa man su ma demee fee dinaa mun, waaye su ma ñëwee fee du ma mun. Su ko defee da ngeen di réeroo yi ñaari wujj yi wala ñeent yi, ngeen naan kii ma liggéey, kii ma liggéey, su ñëwee mu ne ah man defee mun naa fa, fekk góor gi munul fenn, day wax rek, day jaxase ay jabaram. Mu wax góor yi nañu bàyyi jaxase seen jabar yi, ndax jaxase say jabar day indi ay noonu si biir kër yi, ndax day tax seen doom dootuñ juboo, te seen doom bu jubóowulee ba ci seet setaan yi dootuñ juboo. Nañu bàyyi wax def maa liggéey, def maa liggéey. Man yaakaar naa njaay yi may liggéey sama wujj, man sama wàllu bopp wala sama morom jigéen muy wujj liggéey wujjam, na ko sol mbubb bu rafet, sol ko, togg lu neex ci kër gi, jëkkëram lekk mu faju, def lu xeeñam, def lu neexam, set ci biir ci ak bitti. Ndax ñàkk set ci biir ak bitti tey indi feebar bu may wax. Ndax jigéen bu fekkee am na liggéey na ba sonn, ñëw daw rek tëdd, raxasoo lu mu war a raxasoo, def lu mu war a def, day indi feebar boobu. Ndax jigéen bu amee perte balance, perte balance bu yàggee day jàpp jëkkëram, su jàppee jëkkëram day indi néew doole. Te jëkk góor bu néewee doole day waral jabaram fu mu toll day defe ndaa moom daa dem mooy Yàlla wala dara. Déedéet, yenn saa du mooy Yàlla sax, feebar bu nga xam ne da nga yaa ngi koy am bi nga nekkee xale. Nekkul feebar judduwaale, waaye yaa ngi dem ci dex yi nga jóge ak feebar bi nga jot ko, yaa ngi dem ci wanox nga nekk xale taxaw ci nga am loolu. Ak mooy xale yi nga xam dañuy tuur ndox ci dañuy tuur saw ci lal, ñooñu tam bu ñu màggee day dem ba am feebar boobu muy buubri. Soo ko amee nga jox sa jabar, sa jabar jox jabaram, muy feebaroon dañ koy wàllante ci biir kër gi, fekk da nga génn feneen jox ko, kooku jox keneen. Su ko defee ñëppay am feebar bi, ñëpp kenn du xam lan la nu mu demee. Kon nag loolu ñun dañ koy faj incha Allah bu mu wër. Waaye dañu ñaan Yàlla ku ñëw da nga ànd sa jabar faj leen yéen ñaar ngeen lekk, ki si des nga joxaat ngeen ànd ngeen lekk. Dafa am jigéen yoo xam ne dañuy bañ naan man du ma lekk garab ndax sama jëkkër mooy, sa jëkkër feebar na ngay lekk garab. Su fekkee ne sa jëkkër daa feebar da ngay lekk garab ngeen bokk lekk, su wujj ñu lekkaat ak jëkkëram ñu bokk lekk. Su ko defee feebar bi daal di génn kër gi, kër gi jàmm ñëwaat ci. Ndax lépp loo gis ci àdduna ngóor a moom la góor gu nekk ñaan Yàlla am. Góor dafa war nekk góor ba am 100 at ba dee, jigéen dafa war nekk jigéen ba dee. Jigéen nag dafay néew doole. Tey njaay dañuy ñëw ci jigéen bu néew doole, ndax jigéen bu néewee doole day tuur ndox muy tàng, day amee xet yu baaxul, ndigg bi dina métti, yenn saa yoo xam dootuñu mën a am doom, day dem jàpp di la jàpp di la sonal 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 ba nga xam ne ni yow da ngay wow ko maar day taal, doo am ndox bi nga war a am. Te jigéen bu fekkee jëkkëram dem na lu fa war fekk ko fa, fu demee feneen fu ko fekk daf fay dem. Su ko defee nga naan dañ maa liggéey sama wujj ma liggéey, ngay bàkkaar. Nañu wàññi bàkkaar yi ci Sénégal. Te sëriñ sama classe gi, sëriñ yi ñi seet bu ñu boole, nañu bàyyi boole yëpp. Bu sa nit ki am liggéey dindi ko nag sa yaram bi am lu ci nekk, da xaaral ma dindi la ko. Soo ko dindi la nekk si yaram bi, Sangat ko ba yaramam toj, liggéey bi ba liggéey bi toj, nga jox ko ay ubbe ko ay bayre, macha Allah, macha Allah, jàmm dikkaat ci biir kër gi. Waaye dem boole waa kër, kii daa ñuul, kii daa xees. Man de contour naa loolu Njaay, damay liggéey, contour naa ko. Damay wax sëriñ yi nag sama classe gi, ku ne ko defal loo mun, ma def lu ma mun, Ablaye Moussa def lu mu mun, keneen def lu mu mun. Man ci loolu laay condamné jigéen ñi ak góor ñi ak ñi sëriñ yi. Ku ne ko defal loo mun, soo defee loo mun, macha Allah, macha Allah, kenn du sonn, ndax ku ne am lu la Yàlla may, lu fi maam yi bawoon jógu fi.
Est-ce que mën nañ xam aussi paj bi ci ban durée lay toll, ndax day yàgg wala mën nga ko faj ci ñaata fan?
Waaw, paj bi moom man dama doon def juróom-ñaari cin. Man ci loolu laay waxante ak yow, faj la sa biir semaine. Su fekkee affaire bi yàggul, boo fajoo si biir semaine bi, 4 fan yi laa ko sànkal la. 3 fan li ci des ginaar ngay def togg, te li ngay toggee nag paak ngay toggee, te paak bi warul daanu, ndax paak bi bu daanu du mën a nekkaat góor mu ne comme ni nga bëgg a dëkkee góor. Nga naan ki ma faj mënul fekk nag yow li ñu lay defloo dangay sàmm paaka bi, sàmm ni nga koy toggee. Te jigéen ak jigéen duñ bokk garab, te góor ak góor duñ bokk garab. Loolu tax xam naa ne sonal na fajkat yu bari, sonal na ñuy faju. Da ngay indi sa garab may sa doom bu jigéen bi mu naan may ko ci déedéet, da ngay beral doomam, beral ko. Bu dee doom bu góor mun nañ bokk lekk bi du bañ dara, bu dee jëkkëram bokk lekk bi du bañ dara,
waaw. Gis nañ ni léegi aussi ci wàllu jigéen ñi, jigéen ñu bari dañuy tëw a am doom. Loolu lan moo koy waral?
Waaw, tëw a am doom moom mun naa nekk ndoxu siti, mun naa nekk buuri, man na duñ fan ndoxu siti. Loolu dama ci ñëwaat balaa nit ñi dama ñëw dama sonal ci ay ndoxu siti. Fajuma ndoxu siti nag, waaye fekkee ñëw nga, man dinaa la xoolal, damay xool te kurus laay xool, te kurus bay xool nag Njaay, bugguma kenn dama sonal ci xoolal ma lii ko jul. Kurus da lay génne say sarax, kurus da lay génne sarax bi, sarax bi, sarax bi ngay def. Su gisee nga feebar wax la, su gisee sa sëy ding wax la, sëy bi laa ding. Waaye ñii dañu bëgg a ñëw nga xoolal leen ci biir kurus loo xam ne comme pettaaw, kurus ak pettaaw bokkul, listixaar la. Léegi génne say sarax, ay sa jafe-jafe si nekk sa yaram, mu wax la ko. Su ko defee nga jël sa sarax def, Yàlla def ci jàmm. Dañu xam, dañu ràññee ne kurus ak pettaaw bokkul. Foofu tamit maa bëggoon ñëwaat waxaat loolu. Toujours dañuy am problème ci loolu. Nga bëgg naan man kii kii, déedéet, kurus du wax ay tur. Lay wax dina la gisal nag loo xam ne nii dina la jaaxal, ndax mun naa gis sa feebar yépp, gis sa sëy bi nu mu demee, mais ak du ay tur ay tur ak tur.
Est-ce que yow da ngay yëngu ci wàllu pitaaw?
Man daanaa yëngu ci wàllu pettaaw, waxoon naa ko fi. Man maa fi gënoon aay ci pettaaw, mais comme Yàlla def na man damaa wirdu, damay wirdu salaatu fatiha. Ah, di nuyu nag mère Ndeye Mbaye nga xam ne daf maa topp, sëriñ moom yaay Sayda la, mu ngi fi ci cité bi. Mu topp ma du wax kadel bàyyil, bàyyil pettaaw, bàyyil pettaaw. Ma bàyyi pettaaw, ma dem ci sama nijaay bi wax Alsan Haaruna. Alsan Haaruna mu ngi ci fi ñuy wax Buloon. Mu jox ma kurus bi, wax dëgg Yàlla rëccu moom ma joxe kurus bi, jox ma listixaar may fanaanoo. Mais en tant que jigéen la, jigéen fanaanoo listixaar, loolu mun naa nekk, waaye xëy na man léegi-léegi bi laay def, dama jël kurus bi nga yónnee ma, ma seet la, wax sa soxla wala say sarax. Ah, kooku moo tax ma bàyyi pettaaw, ma bàyyi pettaaw, ma jël kurus. Yàlla dimbali ma suutuloon kurus gi nag, li ma ci gis nag, maa ngi sant Yàlla, santaat Yàlla, du man ci Yàlla la. Njaay, kenn mënul dara, Yàlla rek moo mun. Kenn mënul, ku wax mun nga rek dangaa jum, mais Yàlla moo ci ànd rek may def muy antu. Ma fekk ko ci samay maam, fi ma teg ma tega fa. Fekk ko ci sama papa ju baax ji Haaruna Lingaane Baas Sadio Fatim Paat sa salaar jaay nga wata ko. Sama papa daf maa bëgg, daf maa bëgg. Sama papa daf maa bëgg, bëgg ma am xam-xam bi. Te nuyu nag sama yaay bi nga xam ne mooy bilo so, daf maa jàppale moom tamit ci ay wàllu garab ak man samay waajur dañ maa jàppale. Njaay, ku am gudd nag doo lakk, macha Allah, macha Allah.
Bari na yoo fi doon wax ni da nga koy faj, te boobu ba léegi itam bi ngay jëflante ak nit ñi, est-ce que nit ñi ñu ngi lay woo di la gërëm ci jëflante boobu, di la sant, di la wax ni gis nañu résultat ci?
Waaw, macha Allah, macha Allah, Njaay, am naa ci ay xarit, am naa ci ay ñoo xam ne maa seen kër, seen sarax kër, seen lépp sama loxo bi lay jaar. Am naa ci ay ñoo xam ne ñu ngi may defal loolu loolu, macha Allah, di ko sant Yàlla nag. Am naa ci ay ñu baax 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 ñu may dimbali. Waaw, am na lu ma ci commencé am ba ci ay xaru tabaski yépp commencé naa ko ci am, di sant nag ki nga xam ne moo ma jëndaloon xar ci tabaski yi, sama càmmiñ ju góor nekk Amérique, macha Allah, macha Allah, ndooy lay sant bu baax. Xam nga man xam naa soo duggee ndooy bi xam nga.
Mu bari ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi bitim réew, nekk ci ay tolof tolof. Tolof tolof yi ñuy nekk mooy maanaam wàllu lijjanti kayit mu dëgër ak ñàkk fu ñuy liggéeyee. Est-ce que ñooñu mën nga ci ñoom dara?
Waaw, ñàkk fi ñuy liggéey, yaa xam nga dafa am garab yoo xam ne nit ku ñuul moo koy sangu. Am garab boo xam ne da ngay sangu pour nit ku weex bugg la.
Am loo xam ne ay sarax lay doon, ngay xool sarax nit ki, gis nga yow boo defee sarax bi, li la tey ci kay di nga ko am, wala boo defee ñaan bi, wala boo defee sa boo sangoo li la tey ci kay di nga ko am. Loolu tam ñu ngi ci sant Yàlla, ñu ci sant Yàlla bu baax, ndax am ñoo xam ne ñu ngi naan li ma defaloon gis naa ko, li ma defaloon gis naa ko. Nit ñi doo wax ñu ma defal yëpp gis nañu. Déedéet, waaye maa ngi sant Yàlla, ñu ëpp moom lu leen defal gis nañ ko, ci ko sant Yàlla. Waaw.
Est-ce que itam am na ci ñoo xamante ni tey jii yaa ngi yëngu ci lu jëm ci wàllu làmb ak yooyu? Parce que yooyu itam nit ñi dañ koy soxla, surtout mbër yi ci bëgg ku leen seetal ci seen ay combat yeeg yooyu.
Waaw Ndiaye, daan naa yëngu ci làmb, mais damaa gis na yëngu ci làmb damay noppi rek, bu ñëwee sama kër ma defal la ci ñaan yi ma la ciy defal. Waaye damaa dem, damaa bàyyi toog ma ne diw mooy daan, diw mooy, xam lu tax mu wax diw mooy daan, diw moomu daan, ay mbokkam ñëw, keneen ki ay mbokkam ñëw yàq sa kër mbaa ñu yàqal la lu bare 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 bari. Te man jàppoon laa, damaa yor doom bu góor, yor doom bu jigéen, dafa am yoo xamante ne dama koy daw ci liggéey bi, ndax nit moom bul bëgg ba dootoo gis, déedéet. Loolu man mun naa, man mii ñi bu ñu bëree mun naa wax kii mooy daan tey, waaye mun naa wax kii mooy daan tey, sëriñ yi xaccante, man may xacc, ku ci mel ne Ablaye Moussa mi toog xacc, su ko defee moom kurusam yóbbu affaire bi, ñu ne kii de lu mu wax, te loolu man dama koy daw. Waaye sooraale léegi loolu damaa bàyyi loolu, bu ñëw dinaa la ñaanal pour nga gañe, mais dootuma ko toog naan kii mooy gañe wala kii mooy gañe, bàyyi naa yooyu.
Est-ce que jàppoo ni itam internet bi tax na léegi seen liggéey xaw a yàqu? Ndax jamono yi ñu génn nii gis nañ fi ku mel ni Kounkandé, mu jëloon fi risque boo xam ni ay xar géej géej yooyu, te loolu lépp après dañuy taxé que ni yéen ñiy seet daal léegi lu leen neex.
Loolu yàq na fi, am ñoo xam yàq na seen liggéey, macha Allah, waaye man nag yëglu ma sama yaram. Moo tax man buñ koy wax man dama rek loolu amul. Man bu ñu waxee ma ne di xar géej, ma jëlee sama kurus de fii ci ñàgg laa ko waxee, ca côté fuur mburu bu ñu ma dégg dañu xam. Ma jël sama kurus ma ne ko nga lu wax du dégg, am ko ma naan déet mais bu iñaane, ma ne ko du dégg, billaahi dina ci am gàcce gu rëy te du xar géej gi. Ah, defe naa am na ci gàcce gu rëy te xarul géej gi. Ay xar géej moom, géej mbirum Yàlla la, géej moom mbirum Yàlla, dañ ko war a bàyyi ak Yàlla ak géejam. Man de ay géej ma ci am na yoo xam ne ma ci dox sax man, ndax loolu nag nit ñi bàyyi loolu ne kii de bu dee ko mbaam nga ne kii mooy daan, su daanee ay mbokkam mere la. Loolu tamit man damaa dem ba yeddaat sax, ndax liggéey boo koy def bu yàgg nga xam lu baax ak lu bon. Waaye nga yeddaat sa bopp nag, nga ne lii laa war a def ak lii laa war a def.
Mais est-ce que jàppoon ni aussi ñooñu bokk nañ ci ñiy xajamal seen liggéey? Parce que léegi pour nit ñi gëm leen sax problème la.
Xajamal na ko de, xajamal na liggéey nit ñi carrément. Kounkandé yàq na fi lu bëree bëri ba fan yii ñu tëñoo wax sax, soo waxee ñu naan la moo yéen bu leen wax Kounkandé fii, waaye man dama ne loolu du dégg, ànduma moom te ànduma moo suba, te xamoon naa affaire bi du dégg. Man moom boo xoolee sama kurus, Yàlla won na ma lu xamante ne lii mooy dégg, lii du dégg. Man bu ma xoolee sama kurus xam naa lu moom mujjee fenn du dégg, te xam nga ne jaaroon naa fi, am lu ma fi waxoon, te yooyu am na yu ci des seen bu duma ci jaaraat sax. Waaye man nag su ma waxee kooku lu wax du dégg, xam naa ko du dégg.
Mbokki internet yi, kon yéen a ko déggandoo, kenn dootu leen ko présenté, moom Mame Khadjata. Bari na ay tolof tolof yu doon am ci réew mi yoo xamante ni yëkkati woon na ci ay kàddu wax ci, te li mu ci wax dara dañu ci. Tey maanaam bu ñu doon xool ci wàllu seet ak ci wàllu ñi nga xamante ni ñooy faj, mën naa ni bokk na ci ñi nga xamante ni téye nañu seen xam-xam ci seen loxo, ndax bu ñu nee faj xam-xam la ñuy wax, te xam-xamam wax dëgg Yàlla kenn dootu ko nataabale, ndax ñi mu ci jëflanteel ñëpp après ñoom ñooy woote ci suuf di wax. Maman, du ñu la bàyyi te laajuñu la garab yii nga xam ne moom nga indaale teg ko ci kaw taabal ji, lan lay jariñ?
Garab yi ma indaale teg ko ci kaw taabal yi bii de, macha Allah, macha Allah, yii ñooy wàllu ay bayre.
Yëkkati ko.
Man ay bayre, lii wàllu ubbeeku la ak ay bayre. Yii nii jigéen bu doolam wàññi ko moom lay suuro pour doolam ñëw. Bii bu doolam wàññi ko moom lay suuro pour doolam ñëw, jigéen doolam day wàññeeku. Lii nii ci wàllu affaire ngóora la, lii ak yii nii ci fajum ngóora la, dañ koy toggal góor, Yàlla may ko mu doon góor. Lii yii nii mooy garab yi nga xam ne affaire tubaab la ak affaire ubbeeku pour diggante tubaab yi. Lii mooy fas bi nga xamante ne moom moo tudd kelew, te ku ne xam nga luy kelew. Kelew daa oyof boo ko xoolee muy dem, mais dafa diis boo toogee ci ay nenam. Bii boo ko defalee jigéen diggantam ak kër gi muy sëy, Yàlla day def mu toog foofu lu yàgg yàgg, du ko munal dara. Am na fas yoo xam ne mu ngi tudd fecci, ndax ku ne xam na ne fecci mooy xar naa xulu diw, dugal naa fa diw. De yaakaar naa kenn bëggul fekkee ceetu ndeyam, ndax ceetu ndey daa neex a neex, waaye doom du ko mun a fekkee. Ku fekkewul ceetu ndeyam, bu nga see fas bi dañ ne kenn du ko mun ku dul ko fekkee ceetu ndeyam. Fii dañ ci fas jubal diggante ak jëkkëram ak diggante ak ay doomam, ay diggante ñaar ñu buggante, ñu ci def ay noob, lu ñuy wax noob. Waaw, Am nañu lu ñuy wax tamit ay jaam de, am nañu yeneen ak yeneen yeneen, ndax yaakaar naa toog fii xam lépp wax lépp tamit yaakaar naa du mun a nekk. Ah, ci lii la ñuy yëngu, ci ay xale yu saw lal tamit dañ ciy yëngu. Ndax jamono ñuy toogoon fii mais dañuy dolli rek, yaakaar naa waxuñu woon xale buy saw lal, waaye ci kattanu suñu borom dañu ko yokkalaat ci liggéey bi. Xale buy saw lal Yàlla may ñu ci, xale boo xam ne day tiit biiram di daw mbaa muy wàccu, am na lu ci Yàlla may. Ci yooyu dañ ciy yëngu, ci ay xale koo xamante ne amul jikkar wala mu tas jëkkëram fas mu buggaat ko, ndax léegi lañuy def nit ak jëkkër ak yi nga xam ne mooy defar yaram, waaw, pour jigéen defaru ci biiram ak yaramam.
Est-ce que di nga yëngu ci wàllu dëddale ak liggéey nit mu dof mbaa mu dee, ndax dañuy gis ñu koy def?
Man bëgguma dëddale, dama dëddale kenn ak kenn. Lenn rek la xam moom, su ma nit tooñee, su ma la defalee sama garab ma faje ba nga wér, nga war maa dolli, dolli woo ma, li ma la defal dama koy dindi teg fale. Ndax lu ñu jàngal fu ñu def góor ba mu nekk góor, noonu la ñuy jàngale bu la tooñee, ndax tooñ moom Yàlla nee na bu ñu la tooñee ba mu nee fayu fayul, soo mënul nga baale. Kon nag bu ñu la tooñee bu mu ne ngay fayu sax, soo ma war a jox sama xaalis joxoo ma, li ñu defaree garab bi ba mu baax jaay def cëpp la ko jox la ko ba mu neex la, nga dem kontaan ci, fayoo ma, moom laay jëlaat wax sa tur. Am na lu may wax, su ma waxee loolu rek sànni ko ci fourne bi rek, li nekkoon si yaram yëpp day toj, li amoon sax ci ay ñaan day dañ. Loolu nag da ko ñu soxla. Pour wàllu feebar yi bari na, di ko dimbalante adduna bi, ndax adduna bi ku ne xam ne feebar bu ngóor bari na, ndigg yi métti bari na fi, tànk yi métti bari na fi, mais feebar kese kese boo koy faj nit dafa am nu mu def. Loolu moo waral, waaye dañu xamante ne nit boo ko waree jox dara, boo ko tooñee day fayu. Te man su ma sañoon ma fay dox kenn, lu ma war a defal defal ma defal la ko, nga defal lu ma war a defal, jàmm na ñooy.
Ñu ñëw ci wàllu weexal gi, maanaam yow sa weexal fu mu toll tey, boo doon seetal nit mu nekk bitim réew wala mu nekk Sénégal?
Léegi loolu dama kaa bàyyi nga wax seet bi, ndax léegi dem na ba seet bi dangay ñëw wax ndayu seet bi ba ma woo wax li may seetee, ndax loo su toogee fi nga naan li lay seetee, waxoon naa ko njëkk, mais jamono day avancé, loolu dañ fi jógee léegi ci seet boobu dañuy jël beneen méthode. Bu nga ma seetal la, soo ma woowee laaj ma, naa la wax ñaata laay seetee.
Lan ngay tàggoo ak looy wax sa mbokki Alpulaar?
Waaw, maa ngi tàggoo ci waa ñag gi, di leen nuyu. Xam ne ñu dikk dikk bu rafet. Di tàggoo sama dëkkandoo yi, maa ñoo dikk dikk bu rafet, cité Tawfekh ñàgg. Di ñaanal sama jëkkër ji gudd fan, Papa lu jéeri ba fecc liir bu neexee doom yaay ji jàpp ci mbagg yi. Kon sama jëkkër di koy ñaanal, di ko ñaanal njabootam am jàmm, di ko ñaanal dëkkandoo am jàmm, di ko ñaanal waa quartier bi ak yeneen quartier yi ñu am jàmm am salaam, di ñaanal waa ñàgg, waa ñëpp, adduna bi ma leen di ñaanal. Di ñaan nag marchandise bi wàññi ko, fan yi am na fu ñu waxee mën nañu ko wàññi, am lu ci commencé wàññeeku, kon nañ ko gën a wàññi, askan bi sonn nañu. Di ñaan Yàlla ñu dem Touba ñëpp ñëw ak jàmm salaam. Ñaan Yàlla parce que jóge fi nag bañ mën dem Tiwaawoon nag. Sëñ Mbay Si, nuyu naa la, namu nañ la, namu ma, namu gàmmu gi nag, ñu namu gàmmu Tiwaawoon nag. Ñu ñaan Yàlla parce que jóge fi, balaa bi jóge fi, bañ mën a dem ci gàmmu ci Tiwaawoon ak jàmm salaam.
Jërëjëf.